Da leen di fital.
Ma bëgg football. Ñoom ñëpp rafetlu El Hadj ci seen wet. Kon moo ngi leen di fital, am na ci rôle bu am importance. Football day boole mais du diviser. Te li mu boolee Sénégalais yi, boole ko ci dimanche bi passé ci wàllu politique, boole ko Sénégalais yi ci ñi merante woon juboo, noonu la ñu waroon a continuer, waruñu woon a andi problème bii. Vraiment gis nga El Hadj bi muy wax dañu lii ma wax man la engagé, yoonu kenn nekku ci. Te nag nit ki nag mënoo tee mu wax xalaatam. Ñaareel bi day lii day andi division ci football bi, parce que am na ñoo xam ne jàpp nañu ni ñàkk leen a jox terrain yooyu, tey ñu tey am ñu am ndam ñu jox leen terrain yi, tey ñi leen jox terrain yi ñoom ñoo leen xañoon terrain yee. Je pense que injustice la bu rëy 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 boo xam ne ñi nga xam ne joxoo leen démb vraiment duñu kontaan. Ñaareel bi mooy El Hadj kenn mënu koo bañ a wax, kenn mënu koo tee wax xalaatam ci àdduna. Ak ku mu mën a doon dina ko wax, te fa mu koy waxee du la neex yow.
Rawatina ak ci football.
Ci football. Football kenn mënul wax El Hadj ni ko saw say wax fii. Ñaareel bi li El Hadj wax dañuy xool ndax dafa araam wala araamul, baax na wala baaxul. Mais El Hadj moom mi àndoon ak fédération bu njëkk ba, ànd ak gaynde yu njëkk ya, xam la ñu daj te njëkk a jël première coupe dafa metti, xam la xale yi daj ba gagné final boobu ñëw andi ko Sénégal. Tey ñu jox leen ki fi nekkoon jox leen ay terrain, ñu nangu terrain yooyu, mu àndaat ak ñii xam li football bi méttee, mu xalaat ni ñii dinañ leen jox ay neexal. Waxu ko après neexal bi, avant neexal bi la ko wax.
Ci parade bi la ko
Bu doon dañoo bàyyi ba président joxe millions yi, joxe terrain yi, El Hadj di soog a wax sax, mën nga wax ni El Hadj ni dafa am lu ko naqari ci lii wala ci lee. Wala da cee am wala amu ci. Mais El Hadj avant ñuy séddale terrain yi di wax Lions yi am nañu terrain nangam la, El Hadj génn wax ni xam na ni gaynde yii gañe nañu. Te ñi fi nekkoon liggéey nañu liggéey yoo xam ne ni ko Ameth Ndoye waxee woon bërki démb, am na ñu ci bokk, mais am na ñoo xam ne bokkuñu ci woon. Te ñi ci bokkul woon tey ñoo ngi toog di seetaan ak seen mbégte di féliciter gaynde yii, ndax ñoom joxoon nañ leen terrain leen joxoon te ñu nangu ko, ndax dañ leen koy delloo wala duñ ko delloo. Kon problème bi moom mooy dañoo waroon a defaat beneen médiation, mooy ñi nga ñi gañe ren day président jox nga leen, waaye ñi gañe woon dafa amoon lu ñu leen jox te nga xañ leen ko yaag sa premier ministre. Est-ce que duñu xool beneen site, même bu dul site bii, ñu xool beneen site boo xam ne ñi gañe woon bee passé war nañoo am nàmpaay ci côté boobu. Ñu xool bu dul Dakar, bu dee Dakar moom moo tax terrain yi dafa seer, yéene wuñ ko Lion yewoon, nañ xool yeneen site muy Mbourkat ba wala feneen ak feneen ak feneen. Thiès, Saly, fu mu mën a doon.
Ñu délocaliser ko.
Jël ko jox leen site boobu ngir jox leen seen ndàmpaay. Mais yow mënoo di tiitaroo ci ndàmpaay bi nga joxe ren, ki fi nekkoon nga remplacer ko mu joxe ndàmpaay bu toll noonu, te nga wax ni ku def lu rëy am lu rëy. Ñee defoon lu rëy ca ba muy jafe, nga xam ni benn étoile amaguñ ko, ñoom ñoo ñu njëkk a defal suñuy mayo benn étoile. Tey jii nii ñii def deuxième étoile mu fekk la ci, mooy la nga waroon a def moom mooy kat la nga nangu woon nga delloo ko ci sa biir discours. War nga ni kat la ma nangu woon ca ñee kat mbégteet bii tax na dinaa leen jox ca Thiès wala dinaa leen jox ca Mbour wala ca Saly wala ca nangam, waaye nag du tee nag ma jëf-jëf ju rëy ji. Foofu lañ doon xaar gi nga xam ne mooy président de la République ci bi mu déggee message u El Hadj bi. El Hadj da leen a alerté, da leen a alerté mooy nàmpaay bii ngeen nar a def, amoon na nàmpaay bu fi nekkoon te da ngeen koo xañ joueurs yi fi nekkoon, na ngeen ko booleeg nàmpaay yii ngeen joxe ko. Kon El Hadj kenn mënu koo tee wax. Ñaareel bi, fédération bi lii du rôlam. El Hadj ba muy wax dani lii man la engagé, kon kay dàq na la ni yow bokkoo ci. Waaye problème moom mooy Sénégal nag dañuy jékki ba si àgg rek nga gis nit koo xam ne day neexal nit gratuitement, mooy naa def communiqué ngir mbégte gii nga xam ne ànd naa ci ak président ak ministre des sports, mooy ñu xam ne man sama yoon.
Mais maanaam même bu ñu ko defee dans le cadre de neexal, neexalu non sens la, parce qu'il faut dire que El Hadj
Communiqué bi safewul. Pour ma wax la mooy communiqué bi safewul.
Et puis Et puis même quand tu dis Ndiaga nañ leen délocaliser, njiitu réew mi fi nekkoon ci yéeneem ak générosité am la leen mayee terrain yi Dakar fii, nañ leen bàyyi Dakar gi ci seeni terrain, ndax ka ko càmbaroon ca atum 2021 xamoon na xëy na ni fi mu may Lions yi disponible na pour ñoom. Alors moom ci générosité am yéene na leen buur, may na leen buur, nan toog mbuur. Mais lii dëgg mooy qu'on octroie aux Lions de 2021 2022 seen ay terrain. Et puis leneen li ci topp xëy na moom mooy communiqué bii ñu def nii aujourd'hui, comme l'a si bien dit Ahmed, dina créer waat yeneen répercussions yoo xamante ni xëy na dina sut sax ñoom la taxoon ñu bind ko.
Non, mais dañoo wane ne fédération mi nga xamante ni daanul takk ci politique, léegi ñu ngi neexal woy politique yi. Loolu kese la. Des deux choses l'une: soit ñoom ñoo jël ci seen cëggal guy bind communiqué pour neexal Autorités yi. Soit ñu wax leen, obligé leen ne leen def leen communiquer pour se démarquer des dires de El Hadj Diouf.
Mais ça, c'est pas normal par contre.
Ñaar yëpp bu ci mën a nekk, c'est scandaleux. Lu tax ma xalaat ne ñaari benn moo ci war a woon a nekk? Parce que El Hadj bi mu ko waxee mooy ca ba ñu bi ñu gagné Coupe d'Afrique bi la woon. Donc toog nañ une semaine ñu bind communiqué. Il a fallu El Hadj génnaat ak bi mu naan Youssou Ndour mooy état.
Ñun ñaar.
Mët bi.
Nee na ñoom ñaar de.
Waaw, ñoo sut état. Mët bi ñëpp di dal ci kaw, di saaga, di saaga, di saaga El Hadj Diouf au même moment mi nga xamante ni ñu ngi saaga Serigne Moustapha Al Amin, di ko saaga. Saaga yooyu noonu nga gis ku ci nekk di bind, ñi naan nañu wax El Hadj Diouf lan mooy rôle am, lan mooy rôle am El Hadj Diouf, lan moo koy waxloo El Hadj Diouf dafa nekk di dóor dóorkat la. Mais lu ci yoonu Fédération sénégalaise de football?
Ouais. Franchement.
El Hadj Diouf waxul au nom de la fédération. Moom booy lay kaasal. Yoonu fédération nekku ci ba ñuy bind communiqué pour wane ni, pour war nit ñi ne leen ñun dañuy démarqué wu ci li nga xamante ni moom la El Hadj Diouf di wax. Léegi ñoom seen xeex bii ñu dugg nii, xam nga kii mu ngi wax léegi, mu tuddati Ahmed, mu ngi wax léegi président bi discours ba mu def fële. Mais le club des avocats fédération Sénégal, fédération marocaine de football mi nga xamante ne def na communiqué sànq ne dina poursuivre président fédération football devant les tribunaux ndax déclaration yi mu def feene. Xeex boobu noonu bu ci naree dugg, est-ce que dinañu encourager ñun ñu jàppale ko ci xeex bi, bu ñu xamee ne moom dafay politique, wala bu ñu xamee ne li El Hadj Diouf wax te muy dëgg nag, te muy dëgg, ñoom neexu leen, lan la ñuy daw bay daanu? Donc moom Abdoulaye Fall, mooy Abdoulaye Fall, président de la Fédération sénégalaise de football, ngel la waaye na fexe ba waay bi kii am Augustin Senghor nga xamante ne yàgg na fi lool. Mais fexe na ba éviter politique bañ a dugg ci fédération bi comme ni ko FIFA exigé. Moom na fexe ba bu mu yàqu lool noonu.
C'est important.
Et suñu autorités yi nag ak ku mën a doon waruloo di céder ci seen pression. Ñoom ñun xam nañ comment il fonctionne. S'il y a quelque chose qui se passe, un El Hadj Diouf nga xamante ne yàgg nañ ko nenn, wala keneen koo xamante ne yàgg nañ ko nenn, su waxee pression dafay am ci suuf ne leen génn leen ngeen démarqué wu. Mais waruñoo céder ci seen pression boobu noonu. El Hadj Diouf, fédération au contraire daf ko war a protéger, parce que ay la yëwén El Hadj Diouf fi mu yóbbu drapeau Sénégal, ñoom dama ne la bu doon ñoom kese drapeau Sénégal du fa yegg. El Hadj Diouf icône la.
C'est une légende.
El Hadj Diouf, c'est une légende. Dañ ko war a protéger. Fédération ba mu demee ba mun ba war a bind communiqué ci El Hadj Diouf, dafa waroon a tagg El Hadj Diouf ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko, waaye it protéger ko contre ñi nga xamante ni ñu ngi koy saaga.